Ay influenceur ñu koy campagnal, ku ci mel ne Malaw Pikine, gis naa ko nag muy justifié wu. Malaw Pikine mi bokk na ci njëkk a campagnal Abdoulaye Fall, parce que di leen doon jox xaalis, nan ko jox président bi, moo ko mën a téye Ablaye Fall. Gis nga Ablaye Fall, ñii ñoo ñu yóbbee lii. Lu ñu dal rek, Malaw Pikine moo ñu ko teg ak Mañang Rës. Ñaar ñii dama leen di bañ a wax lu ñaaw ndax bugguma saaga, mais kii di Mañang Rës, kii di Malaw Pikine, lépp loo xam ne dal nañu ko ci Ablaye Fall rek, ñooñu ko teg. Ñoom ñoo doon xool seen intérêt bopp, xaalis buñ leen di jox, fay gu leen di fay ak seen poche bopp, ñuy campagnal Ablaye Fall ba mu doon président fédération bi. Waaw, merci beaucoup Arba. Lii mooy dëgg. Malaw Pikine ak Mañang Rës, des na ñeneen de, des na ñeneen. Njool mi ci la bokkoon, mais njool mi sax moo leen tane ndax au moins mi ngi défendre, mais ñii dañuy insister ak di expliquer. Malaw Pikine ak Mañang Rës, lu ñu dal ñooñu ko yóbbee. Pa Assane Lébu bokku ci, ndax Pa Assane ba ñu ko woowee ci yooyu demul, duma ko ci boole. Pa Assane ban ko woowee ci yooyu dafa bañ. Léegi nag ku génn di naan ay non, Ablaye Fall joxuñu xaalis, mosu ñoo jox xaalis, dañ ko def pour kër, c'est faux. Ablaye Fall xaalisam la yoroon di leen ko jox pour ñu koy dooleel. Amul benn influenceur bu ciy wax gratuite. Man ak ñeneen ñi ñooyam wax dafa métti, corde de vocal lay jàpp. Amul kenn kuy taxaw di wax gratuite, amul. Ñépp seeni poche la ñuy xool pour mën a wax. Dañ leen daan compal moom Malaw Pikine ak Mañang, di leen jox xaalis ñuy promouvoir Ablaye Fall, naan moo mën a yor fédération bi, Ablaye Fall nangam, di ko campagnal ba may ko doole ba tey mu doon président, mu yóbbee ñu lii lépp. Waaw, nii la kaa bi demee. Waaw, léegi nag gars yi, bala maa continuer rek damay jàllale lu ndaw. Kii ngeen gis ma affiché nii, kii ngeen gis ma affiché, mi ngi wuyoo ci turu Laat. Ay mbokkam ñoo ma contacté. Turu Laat lay wuyoo. Depuis 2006, déglu leen ma, depuis 2006 la jóge Sénégal. 2006 mu jóge Sénégal dem Espagne, jóge Espagne dem Italie, jóge Italie dem Maroc. Depuis 2018 ba tey ay mbokkam amuñ ci moom résultat. 2018 ba tey ay mbokkam ñu ngi koy wër, kenn xamul fu mu dëgg. Lin mu jot ci ay information mooy dégg nañ ko fi Hollande. Ba tey ay mbokkam ñu ngi koy seet. Comme que sénégalais laa, ñu ñëw wax ma ko, ma ne leen dinaa ko jàllale ci ay nit ñu bëri, ndax lii bokk na ci jaamu Yàlla. Nit ñu réer ñi 2006 ba tey nga fexe ban feeñ, kooku Yàlla dina la sant. Képp ku ko gis ak foo ko mën a xàmmee, jëmm jii di Laxat, na nga woote ci numéro bi: 78 378 11 47, 78 378 11 47, wala nga woote su 78 124 58 42, 78 124 58 42. Laata ngi nii, ay mbokkam na mu nan ko de, bëgg nañ koo gisaat de. Depuis 2018 ba tey amuñ ci moom niveau, amuñ ci moom nouvelle. Képp ku gis jëmm ji, wooteel ci numéro yi ma la wax: 78 378 11 47, 78 124 58 42. Ok, Mounir, welcome. Waaw, lii lan la? Léegi dañuy dem au suivant. Léegi au suivant la ñuy dem. Au suivant. Bassirou Diomaye Faye. Diomaye. Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi doon xalaat Coupe du monde ñëw. Waaw, attends gars yi, ma ñëw, attends ma ñëw.
Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi doon xalaat ndeysaan indi coupe du monde, yaa ngi doon xalaat indi coupe du monde, yaa ngi doon xalaat coupe bi ñëw ba nga commencé di salliru. Diomaye, gars yi tàppate leen écran bi. War baaxul. Sa nguur gi yëpp danga koo war. War nga Ousmane Sonko, war askanu Sénégal, war gane yi, war étudiants yi, war nit ñi, war kat nga. Moo tax mënoo indi yow coupe du monde du ñëw ci yow, parce que war baaxul. Khady Diène Gaye mii nga xam ne moo nekkoon présidente, baaxoon bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg, baaxoon ci fédération bi, bëgg sport, ministre des sports, bëgg sport, bëgg Sénégal, nga ne ko coppet ba coupe du monde bi di xanaa nga bàyyi ko sa ba coupe du monde bi jeex, mais nga génnee ko fa dem te keneen. Ba ngay daaneel gouvernement Ousmane Sonko, nga jëlaale Khady Diène, te jigéen ju baax la woon, moo indi coupe d'Afrique. Nga war ko war bu metti, war moo la yóbbee lii. Doo fetu ci coupe du monde de. Ah ah, ab sa fay du fetu de. Awoog ñaareel déedéet, du nu noos. Kenn du la jox coupe du monde nga naan ah maaleykum situation donné chaque soir 100 millions, un terrain de 14 mètres carrés, Cité Fadia, ah chaque un sec et une voiture de luxe. Doo ko laal tey, tey doo prononcé parce que da nga war. War baaxul. Diomaye, nit du war, nit du war, war baaxul, war baaxul. War moo la yóbbee lii lépp. Waaw, war baaxul, kenn du war. War moom boo ko defee dara du ñëw ci yow. Te yow da ngaa war askanu Sénégal, Diomaye, da ngaa war Ousmane Sonko, Diomaye, da ngaa war étudiants yi. Waaw, war baaxul, bàyyil war, war baaxul, war dafa salte quoi. Waaw, war dafa salte, nekkul lu baax. Léegi dañuy jàll ci au suivant, muy sëriñ bi. Ok, damay jàll ci Bamba Jigi. Bamba Jigi moom laa doon waroon a affiché nii, mais photom daf maa réer, mais enregistré leen ko rek, dina ci jot ngeen taf fa photom. Waaw, Bamba Jigi, Bamba, yow ku mën a duul nga, sëñ Jigi, ku mën a fen nga sa àdduna. Yow yaa dàq duul ci àdduna bi, fenkat bu mag nga, xamoo gat Bamba, xamoo loo réere. Yàgg naa la ko wax, bugguma saaga sa ndey ndax Bamba Jigi gi nga doon. Ngir Yàlla ak yonent bi, Bamba, xam nga lu ma lay ñaan? Sa tur bi dafa sell te Bamba Jigi nga tudd. Kenn mënut a jaar ci Bamba Jigi gi di saaga ay ndey. Sa duul yi nga nekkee ci àdduna bi, bàyyi ko. Ay maa ngi doog a jël, maa ngi doog a jël décision. Gars yi naan ko Bamba wax na de, Sénégal bu jàppee Belgique da koy dóor. Kenn mënut a tere Sénégal dóor Belgique, loolu dafa leer. Grâce à Allah wan nan ma ko. Yaa mën a toj sa lëfal ndey Jigi, yaa mën a duul lay Jigi, yaa mën a fen Jigi. Yow naankatu sàngara ngay gën a nuul te bare. Yow Jigi, boo dee wax barke alxuraanu karim, damay foog ne da ngaa feebar sax. Boo dee toog di duul, xam nga lan moo baaxoon ci yow? Nga toog ci duul rek, ñu tàngal ràbb gu tàng, bàyyi la ba nga toog ci fauteuil bi di duul ak di def nii sa bët yi, ñu roof la ràbb gu tàng gi ci tuun gi dayukaay bi, rocc ko mu ànd ak day yi. Bu boobaa di nga bàyyi fen. Dañ leen a may liñ leen a may dafa ëpp yéen sëriñ yi, maanaam liñ leen may ngeen koy duul dafa ëpp. Toog sa fauteuil, sa ventilateur tiim la ngay duul rek. Génn leen ci équipe nationale, génn leen ci équipe bi ngir Yàlla ak war a suuli. Bu leen waxati ci équipe bi comme que duul ngeen, ñu vaar leen ngoon, vaar leen guddi, vaar leen bëccëg, vaar leen après demi, vaaraat leen, vaaraat leen, vaaraat leen. Ay waay, ngir Yàlla, génn ci équipe bi, laissez l'équipe tranquille. Nit ñi sonn nanu. Bàyyil équipe bi, nga génn ci équipe bi, danoo sonn. Ngeen bàyyi seen duul yi. Soxna Yande, yow moom xam nga loola màkke. Soxna Yande ku lay kat Ndax Yandé, man dama lay seetaan, gis naa affaire bi fi mu toll nii. Ah, Sénégal day am ndam ci kaw Belgique. Sénégal bu soobee Yàlla day dóor Belgique. Soxna Yandé, kooya la manqué kooy. Il faut ngay kattante. Sëriñ dëgg-dëgg bu bëggee tàng day kattante. Il faut ñu lay katt. Yow xawma am nga jëkkër, xawma da ngaa manqué ku lay katt. Maanaam sa ñeexum data mi moo soxla ku koy sur le plat di ko yëngal. Sa lëf li day yëngu, sa radiateuru data bi moo yëngu. Soxna Yandé, booy wax doo ko tey ndax koy ngay manqué. Il faut ngay wax ñu lay kat, ngay mën a bàyyi dul yi. Koy bu baax moo la manqué. Soxna Yandé, il faut nga am koy bu dëgër. Li ngay duul ci jigéen, man musuma ko gis. Fen jig na góor sax, mais jigéen guy duul, jigéen guy wër di fen rek, duul rek, sa àdduna fen rek. Soxna Yandé, xanaa mënoo noppal sa bopp? Mënoo ñoo may aafiya? Soxna Yandé, mënoo ñoo dimbali nga may ñu jàmm, aafiya, bàyyi sa duul yi? Bu ma la jege woon, damay bàyyi ba ngay duul, ma siif la, dama lay songu rek. Man bu ma doon maanaam ki lay interroger, damay bàyyi ba mu xam ne yaa ngi duul, ma siif la rek, katt sa ndey ci fauteuil bi, ñori sa sër bi rek, dagg silib bi, roof la ay koy, naan la Yandé waxal, Yandé waxal, di kat. Bu baax di nga tel leneen lu duul. Da nga jël plaisir u koy far force te nga bàyyi sa fen yi. Jigéen day bàyyi duul. Soxna Yandé, bàyyi leen fen. Non, Pa Moussa, duma wax ci moom. Gis ngeen gars yi, il faut ngeen xam kuy wut visibilité ak ku bëgg nit ñi xam ko. Pa Moussa yëfu góor jigéen la doon def ci TikTok bi, di jouer ay match, di takk ay cité, ne moom day def affaire góor jigéen. Léegi mu ñëw mook sëñ Badaayam rek ñëw ci TikTok bi. Léegi mu ne moom ab sëriñ la, day fat, day gësi jinne. Xam nga loolu kan moo ko ràngati? Pape Moussa ba mu am fitu taxaw di wax ak Sénégalais yi. Yéen Sénégalais yéen a ko ràngati, ndax fekk kuy duul nga xam ne amul lu xamul lu mu reere, xamul seen kër sax ñaata nit ñoo fa dëkk, xamul fu muy taxaw, xamul dara ci àddunaam, ngeen di ko jox importance, di ko seetaan ak di ko déglu. Moo waral Pape Moussa yéeg seen koom bopp yi di ko day. Mais man duma may ampleur boobu Pape Moussa, ndax xam naa ne xamul gat, jàngul, feerul ijji, xamul lu mu reere, cottu ndeyam xamu ko, doomu xaram la rek boo xamante ni maanaam Pape Moussa, xam nga kan moo ñu tooñ? Baayam. Parce que baayu Pape Moussa ba muy katt yaayam, da ko waroon a juutal, katt ko, katta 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 katt bay waaj a daanu. Au lieu muy daanu ci data yaayam, day rocci koy bi dem ci duusu dayukaay bi, ne ko fa bar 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 bar. Bu ko defee Pape Moussa mi waroon a judd dugg ci duusu dayukaay bi, mu bës sens bi, ndax ñiy jur leen perte de balance la lay jural ak yàqum si. Léegi ci kii ngeen di wax, waaw, bu leen ma may ampleur ci ñooñu, du dëgg. Waaw kay, lii mooy dëgg. Waaw, léegi nag foog naa point yëpp wax nañ ko, fàttewuñ dara. Fédération bi ñëw naa ci. Non, dafa am lu des. Li des mooy maa ngi woo Sénégalais yëpp, buñ xamee joueurs yi kañ la ñu yegg si biir aéroport, nan fa dajee ñoom ñëpp, yuuxu Pape Diaw, saaga ko ndey. Nanu topp Pape Thiaw, ñu yuuxu ko sa nangam taanu ndey. Na ngeen doon wekkee reste Aliou Cissé yi, fexe leen ba Pape Diaw bu mu desee dara. Maanaam mobiliser wu leen, ngeen taxaw stade Diamniadio, may ko riir. Maa leen di woo ci 30 000 personnes ak ñiy seetaan te abonné wul. 30 000 yi mooy ñi abonné. Bu live bi jeexee, plus de 30 000 ñoo fi nekk, parce que ñooñu dugg ñu ci pass bi. May ñaan ñoom tamit ñu abonné, intégré ci biir groupe bi. Dem leen yéen ñëpp aéroport, bu ngeen xamee kañ la joueur yi di yegsi, ngeen yuuxu Pape Diaw. Pape Thiaw, bu leen ko may dara, ndax moo yàq suñu équipe, moo yàq suñuy match. Du dëgg. Léegi nag foog naa yëpp jàll na. Damay duglu nag, damay jublu ci publicité yi bala maa jël kenn. Publicité yi dama ciy daal di jublu. Waaw, KMD war naa liggéey ak moom nii nii waroon naa.